Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Pop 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 pop, lii mooy dernier virage. Ah sëñ bi, dafa mel ni lii mooy dernier virage de. Lépp taxaw na moom. Maanaam léegi nga waa Mauritanie. Oh Sénégal di ngeen namm seen sëriñ nag.
Maa ngi bii de waa Sénégal.
Ah, xam naa loolu kay.
Waaw, mais Foog ma li ma fi jeex, li ma fi foog ma jeex.
Ah. Xam naa aussi bi doo mayet waa Sénégal benn une semaine rek.
Yow xam nga li ma fi jeex.
Xam naa kay. Ah alhamdulilah sëñ bi, tey moom direct au but. Combat bi.
Maanaam.
Damaa tiddi. Damaa ñëw gis Balla Gaye tolloog Tapha Tine. Si gabari si xaw a taxaw. Maam tey dama bëgg nga wax ma Balla Gaye ak Tapha Tine kan mooy daan sëñ bi.
Yow.
Déedéet, damaa bëgg sëñ bi. Balla Gaye Tapha Tine kan mooy daan?
Mas naa la wax luy
Musoo wax luy deñ, wax dëgg fa neex Yàlla. Ah xam nga combat bi passé daa juróon coow lu rëy, may la bàyyil léegi nañ dugaat nag, amul benn waaye day dugaat ba mu neex. Bisimilah.
Jëw lakkale nga xam nga xam ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi. Numéro Mauritanie laa bëgg a génne wax ko comme ça xaas fu mu dem ñu piraté ko. Waaw, maanaam dama koy ma wax ko sama làmmiñ ñu xam ne yii mooy numéro xaas, moom lay génnee nii parce que xaas fu mu nekk ñu piraté ko te gaa yaa ngi fa nekk. Waa waxal ma kii, waa moom lay xool nii te gaa yaa ngi fa nekk nii jaw. Sonal nañ leen. Mais am na ñu ma fa nekkal, ñu ngi ci liggéey bu rëy, mais dafay am solo nga wax ko ñu dégg ko ci sa gémmiñ. Loolu c'est très important ñu xam ni kat ah.
Loolu sëñ bi day am solo.
Voilà, ñu xam ni xaas ma waaw. Waaw, waaye nag numéro bi de lay wër nii jaw. Wala ma dem après nga wan ma ko rek. Jaw.
Waaw.
Da nga ni Balla Gaye Tapha Tine. Jaw.
Waaw, léegi nañ def nii.
Waaw.
Comme ça nga wax.
Voilà. Bon jaw, numéro Mauritanie yi mu ngi nekk 38 43 64 00 benn bi. Beneen bi mu ngi nekk 38 12 29 96. Ñooñu Ablaye Diop xaas lañu. Bu ngeen fa wootee bind leen, xam ne bu ñu ñëwee dañuy bokk ci ñi leen ñi ñuy njëkk a recevoir. Te fi ne maa ngi nii ci yoon. Jaw, Balla Gaye Tapha Tine.
Kuy daan?
Kuy?
Balla Gaye Tapha Tine kuy daan?
Lii lan la?
Kurus.
Lii lan la?
Bi.
Léegi loo bëgg a xam? Te pourtant te léegi may laaj yaa ko gën a xam ñëpp. Yow waaye dama wax dara. Xam nga àdduna dama lay xam nga xaas dafay dund waaye ko am bopp war a xam. Waaye combat bi lewet na.
Man kii damaa découragé sax sëñ bi.
Jaw non, lewet na rek laa wax. Maanaam baatu lewet na. Lewet na wax la. Dafa mat a wax la boo xam ni wax bu garaaw la jaw. Gis nga jaw, Yàlla dafa tëralee ay mbiram ci ñetti xeet. Première bi dañ ne ndogalu Yàlla.
Ndogalu Yàlla.
Ñaareel bi ñu ne sabab. Ñu ne sababu Yàlla. Ñetteel ba mu ni maanaam xam nga sabab ñëw na, ndogal ñëw na, ñetteel ba ñu ni lu war a am la. Jaw, tey ki dem liggéey nit ba mu faatu. Jaw ñu jàppoo ko romb la ak ca jàg. Te bi nga jëlee liggéey bi daaj ko la bopp bi commencé di metti. Waaye ñu ni ndogalu Yàlla mu ngi ca, waaye am na sabab moom dégg nga, te yaa ko sababloo. Parce que ki dem xaru jugul woon pour dem xaru, mais jaw xaru boobu lu tax Yàlla ni da ko ci topp, am na lu tax. Jaw àdduna dafa nekk loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, c'est très important. Ki xam-xamul waaye ki xam-xam na. Dañ ci duggoon ci ñeenti xeetu rawxaan ñu wax ca. Kii ni suuf ak suuf, ngelaw ak ngelaw, ma ne leen xanaa du ñu déglu émission xaas xaas wax na ci. Ñaari ngelaw yu dóorante. Sens la rek bii bët. Mais day daan tekk rek taxaw fi mu taxaw. Ñaari suuf yu daje. Tekk rek da ngay gas suuf mu génne suuf nga dugalaat ci suuf, est-ce que di nga leen xàmmeewaat? Tekk rek lay def. Ndox it boo ko jëlee it même chose jaw. Ah pour nit ñi di ci bàyyi xel. Safara boo jëlee safara defaat ci du tax mu soppi safara bi. Tee na safara la comme moom rek. Waaye safara jël ko def ko ca ngelaw mu soppil la ko ndax dana ko boyal moom safara sa. Kon na nit ñi di bàyyi xel loolu. Ñaareel bi jaw, Man chaque jour ma wax ko, gis nga Balla Gaye, Tapha Tine, seen ñaari biddéew moo tax seeni mbir di garaaw.
Xam nga keroog da ngaa ñëwoon si rawxaan. Dama bëgg nga ñëw ma si combat bii, seen i rawxaan ak combat bi seen i taxawaay ñoom ñaar.
Jaw, ki lay bag ñu ni ci biddéew la la jiitu. Ki la mag nga jur sa doom mu mag la, parce que biddéew ma jiitu sa biddéew. Jaw, ki lay raw da nga gis nga jur sa doom, biddéew mu ni fang, nga xam ne fii biddéew bi fi nekk rek kii kilifa lay doon te dina nekk président de la république. Wala nga gis ñaar ñuy xëccoo, kii biddéew ni fang, nga gis nangam. Looloo daloon. Xam nga ban combat la metti woon dëggantaan njaay? Mooy combat Ama Baldé Modou Lô, biddéew nii lañu doon defante.
Moo tax Ama am na ko métti.
Waaw, moo tax moo jigi ma ni la gis naa ba féete nii jubluwaat nii.
Te noonu la amee, métti woon na trop.
Sonko dama la waxoon ci biddéewam.
Waxoon nga ma ko.
Waaye combat bii de, bu ma la waxee biddéew bi, wallaahi nga yéemu ci Yàlla te day tax découragé day am. Waaye nag incha allahu rabbi.
Xaar ba mu des 2 jours.
Yaa ma laaj, kon loo may laajee?
Waaw, day xaar loolu damay bañ.
Waaw, kon jeex na, kon amul problème léegi. Aha, waaw, jaw rawxaan si ñi nga xam ne wax naa ko ci sa vidéo bee. Buum la ci dal, xamal ni sa rawxaan suuf la. Boroom rawxaanu ndox yi, li ma ci wax loolu am. Jaw, bu la dalee noppalul. Jaw, ndox mënul toog duusi géej gi bari na, waaye buy ñëw bokkut ak sa morom mi ñëwoon. Xanaa kon Yàlla man biir géej lu ne xaj ca te xajoowul dara, moo tax ñu la du bàyyi yoonam, moo tax mu bari doole. Moo tax ko sa rawxaan kii pour nga toog ci sëy day jafe bu sa rawxaan nekkee ndox. Boroom suuf sama ne la day lewet, waxi olof la. Suuf nangoo muñ a tax lépp féete ci kaw, waaye lu yàgg-yàgg lépp ci moom lay mucc. Cet rek moo ko dul bàyyi, ndax bâtiment ci suuf lay tegu, oto ci suuf lay daw. Moo tax waaw, te lépp lu ñuy catu mu ngi daw ci moom. Moo tax cat du lebal borom suuf. Ku sa rawxaan nekk suuf, kooku cat da koy yomb. Mooy ki nga xam ni nag da koy yomb, parce que lépp lu ñuy catu mu ngi ci biir suuf. Ndox mënoo koo catu. Yow mën ngaa catu ndox? Ngelaw mënoo koo catu, ndax bu xasee boy boy na. Waaye suuf ma leen nga koo catu, ndax lépp lu ñuy catu ci kaw suuf lay tegu. Bâtiment bi nga mën a catu fu mu ne ci suuf lañ ko tabax. Kër gu rafet ga, oto bi daw fu muy daw, lépp ci suuf la ne. Cat yomb ko. Jaw, mbir mi Yàlla.
Dëgg la, Yàlla de. Tey dama nekk di posé sax sama xel du sori.
Lu sori ah.
Dama xam ne
ah.
Dañ maa yóbbante, ma xaw ma nag nan laay def. Man vraiment gars yi bàyyi leen ma, ñun xam koo bàyyi.
Luñ la yóbbantee di?
Modou Lo Siteu.
Ah.
Sëñ bi.
Jaw.
Gars yi, maa ngi jégalu nag, question yi vraiment c'est.
Siteu de, Siteu de daf ma Siteu de damaa gis ñaar. Modou muuñ.
Muñ na de, xool tànk yi.
Siteu, waaw, Siteu ree.
Xool yaram bi.
Waaw, Siteu ni ko. Siteu ni ko. Xaw ma déglu nga ko bu baax am déet.
Ne ko paquet biscuit. Benn bu ñu génnee ma daan la lekk.
Dégg nga.
Ba paquet bi jeex.
Te ba mu nekkee Amérique la gëm loolu, waaye Modou mi ko ni te ñoo def combat bi léegi dimanche sori na. Loolu it wax la. Jaw, jaw, gis nga combat bi, yow de yaa ngi wax.
Man de maa wax, man la.
Waaw.
Man Jaw maa wax.
Moo tax nga war a fàng nag, parce que du ma ni fàng ngay wax say wax, ñuy dégg say baat nga naan man maa wax. Déedéet, nekk ci làqatu ci ginnaaw caméra di wax dafa yomb de. Bu ma dugal ci yooyu de. Deuxième, en tout cas daal xamal naa la leen ni combat la boo xam ni waaw, parce que mënoon ni làqatu ci ginnaaw ma man maa wax. Yow sa wax daa am sens. Waaw.
Man Jaw maa ne. Man lu ñëwagul laay wax.
Waaw, da ngay tourner caméra bi.
Man lu ñëwagul laa wax.
Waaw, tourner caméra bi.
Xaw dara.
Waaw.
Moo dàq.
Ah.
Man lu ñëwagul laa wax.
Ah.
Ni ma gisee situation bi nii.
Ah.
Modou Lo nag moo nekkoon si temps bi daal.
Ah waaw, loolu yaa ko.
Voilà.
Loolu yaa ko.
Xam naa ne Siteu liggéey na loo xam ne.
Ah.
Ragal naa mu dóor Modou Lo mu daan de.
Jaw a ngi nii rek, kon bu leen jàppal dara. Jaw, jaway jaw, jaway jaw. Ndaw ñi nañu góorgóorlu, nawet bu xësee ñëw liy jug day bari.
Sëñ bi, voilà, gis nga taw bi passé.
Waaw.
Man dama ubbi sama balcon, waaye ñi ma gis ñuy tànk paan teg ko noonu.
Dëgg la.
Man ñii xaalis sama émission lañu si
Te jaw kaay ma wax la de, xam nga wax naa la ko fii. Nawet bii li ciy danger mooy ñi ci oyof bopp ñëpp mun nañ dem. Xam nga ci ni ñuy demee, xam nga ci ni ñuy demee, doo dégg ñu naan wax set day ñëw de, buy dem day yóbbaale, doo koy dégg.
Waaw, lu mel noonu tax ñu ne ko mag ñi lu ñu doon wax rek dara tax. Moo tax ñu mag ñi daan ci profité di ci génn dugub sarax. Parce que dugub, waaw kay, parce que dugub boo di gisee na nit bu faatoo ci nàkk dëj amul lu ñu koy saraxale lu dugub, ndax moom ngay def nàq. Waaw, parce que dugub ba mbir la moo tax. Dégg nga wax bi? Kon nañ ko génne, liibar bi rek doy na jaw.
Nit ku nekk na génne liibar dugub.
Loolu c'est très important parce que gis nga bu dul loolu di nga laal nit sax mu faatu ñun la yaa ko rey. Di ko gis rayante yi, jamante yi, rayante yi, jamante yi, nawet bi waa xërtal boobu la xeetu ñëw. Oto yi it même chose ci wàllu accident. Xam nga lu tax lu ñëw rek ak lam ñëwee, te bis bu mu wàccee rek am na signe bu mu lay wax.
Te signe bi mooy.
Aha.
Gis nga ñaari fan yi mu taw.
Waaw.
Am na ñeenti accident ba juróom yu am.
May wax ak yow de, wallahi déggoo ma ne la signe bu ñëw rek ak na mu ñëwee. Nawet bi ren ñi oyof bopp nañ ñi nëbb seeni tukki te jóg ci seen bopp.
Nëbb seen i tukki.
Te jóg ci seen bopp.
Jug seen bopp.
Ñaareel bi mooy nañuy fexe oto yi doomu limoo di ci nekk.
Doomu limon.
Waaw, ak dàll.
Ak dàll.
Waaw, wax naa la ni Dàllu càmmoñ ba, waaw.
Dàllu càmmoñ.
Boobu c'est très important, na nekk bo bu mu nekk bu bees boo jënd, na nga nekk boo for te taamu nañ ca bu xale.
Dem leen ba
Waaw, loolu c'est très important ndax xam nga dafay nekk signe yoo xam ni ay signe la yuy ñëw te xamuloo jaw fan lay ak jee. Moo tax loolu c'est très important pour nit ki di ci bàyyi xel, macha Allah.
Balaa ma ñëw sama dernière question, dama bëgg xaas kàttan bi.
Ok.
Neel ma leen ñu ngi ñëw.
Waa jaw, xaas kàttan.
Waaw kay.
Xam nga comme ni ko Ablaye Diop Khass di waxee, numéro Ablaye Diop xaasa ci ne 77 711 24 39. Parfum bi it ñi ma koy laaj nañu woote ci 77 711 24 39. Parfum bi no jeex na, mais ñi koy laaj di ci bind ko, di ci bind parfum bi laa bëgg, parfum bi laa bëgg. Léegi dañuy woote ci numéro boobu, bu ñu jotee Modou Wane.
Sénégalais bëgg problème sëñ bi.
Waaw.
Parfum yi jeex na.
Waaw.
Garabu kàttan yi jeex na ba nga indiwaat sa pour waaj a sol.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu dëgg la, waaw, dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Léegi nag gars yi woote leen si numéro bi.
Waaw kay.
Su fekkee nag ñi nga xam ne ñu ngi biir Mauritanie. Léegi
Dañ ci waaw, Mauritanie seen i yos yi préparé na pour dem. Yooyu kenn laalu ko.
Kon ñoom soxla ñuy woote.
Non, yooyu kenn laalu ko, yooyu dinañ leen fekk Mauritanie. Parfum bi lañ ma sonalee trop, mais nañ woote ci 77 711 24 39. Boo wootee ci Modou Wane dina la wax ni bii lii lay jar, pee lee lay jar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.